Yoon wi bi mu nekkee di yoon ba noppi, sëriñ bi di kilifa ak ñëpp, kenn ku ne daf laa defar am wet gum la jaarale. Wet googu nag, képp kuy sab taalibe bu yow mu góorgóorlu ca loola, ndax ci loolu rek la mën a amee ngërëmu Sëñ Tuubaa, ci loolu la gën la mën a baaxee. Lu ko waaye ki nga topp fi ko sëñ bi jaarale, yow boo ko gëstul ba xam foofu jaar fa, feneen foo demit doo mën a jariñu, ndax yoon wi dafa am nu mu tegaloo. Cheikh Ahmadou Xaban Mbàkke waxoon na ko yomal xiyaam, mbooleem ñi topp Sëriñ Tuubaa ay sàppe la ñuy doon. Cheikh Issa Diène day jiitu, mboolem ñi topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw, mu nekk ab sàppe. Sëñ Mandumbe jiitu, mboolem ku toppoon ci ginnaawam topp ci ginnaaw, mu nekk ab sàppe. Maam Thierno jiitu, noonu la koy toppee bañ mboolem ku toppoon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defar la. Benn boo gisee sàppe bi rek ngay xam ne kat ne ci kanam waa këram ñoo ne ci ginnaaw. Sàppe yooyu nag ñooy jawal ba ci sëñ bi. Moo tax man la bu fekkente ne da ngaa bokk ci waa kër sëñ Mandumbe, da ngay xool sëñ Mandumbe li ma aadoo woon, nga xam ne lii mooy aw yoonam, maanaam lii lépp ab taalibe bi war a mel, nga dox foofa. Bu roy keneen, keneen koo roy doo jariñu. Boo nekkee taalibe Cheikh Issa Diène, xool Cheikh Issa nam fa mu jaaroon nga jaar foofu. Boo nekkee taalibe Cheikh Ibra Fall, xoolal Cheikh Ibra Fall fa mu jaaroon nga jaar foofu. Waaye mënoo nekk bokk ci kër gi ba noppi dem di roy yeneen kër ba kenn du la xàmmee. Loolu bokkul, loolu du yoonu murit. Ndax mag ñi, Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon na ko, neewoon na amul benn taalibe, ba muy wax baatub taalibe bi nag jubluwu ci ñun, mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa lay wax. Dane amul benn taalibe bëgg a mel ba bëgg a nekk moroom, ndax kenn ku nekk sëriñ bi defal na loo xam doy na la sëkk ba bëggoo nekk sa moroom. Loolu ba ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké di wax, du caay nag ñun ñii ñoo tax, waaye mag ña toppoon Sëriñ Tuubaa lay wax. Mag ña toppoon Sëriñ Tuubaa amu ci kenn koo xam ni la nga yor buñ la ne woon kaay ñu jox la la keneen yor nga nangu, soxla woo ko, ndax li la sëñ bi defal doy na la sëkk. Kon kër goo bokk na nga roy dox foofa, ñu xam ni fii ngay dox, ku la gis xam ni ci waa kër gi nga bokk. Loolu mooy yoonu murit naka jekk, mooy aaday murit, ndax ñoom seen jëmmi bopp bokku nuy aada. Da ngay ñëw kër gii nangu lii, kër gee bañ ko, kër gii di doxal lii, kër gee di ko doxal. Loolu nag sëñ bi kenn ku ne ba nga ñëwee xam na sa ndab, xam na bakkan bi nga yor, xam na li nga àttan, xam na fi nga jëm, xam na fi mu la jëmale, mu defal la noona. Moo tax ñoom dañ noon warumaalente woon te sàmmonte woon, waaye nag daawuñu jëggaani. Amul kenn ku daan bàyyi fi kay sëñ bi teg dem di jëggaani moromam, ndax bu fa demee xam nañ du jariñu. Ndax li wolof Njaay di wax ni saa yoo wàccee sab ànd, ànd boo dem da ngay fekk borom toog fa. Kon da ngay fexe ba ànd bi nga toog nga toog ca, waaye boo jógee di wëri ànd ba ànd kaneen, saa yu ñuy fekk borom toog ca, te mën naa am sax ban waxtu wa ngay wàññi ko di wër ñëwaat sab ànd da nga fekk mu toj. Kon loolu mooy wane ni kon kenn ku nekk kër goo bokk rek, ku la gis na xam ci kër googu nga bokk. Moo tax moom bi nu nekkee nag foofu nga xam ni mooy xuru Mbàkke, mu gën a fa jamono muy njakkan, foofu la nekk. Xam nga ni nee naa la bi ñuy toxu Mbàkke Bawal booba sëriñ bi ci at ci ak dund 5 weer la am, ca lañ toxoo foofu. Ban demee ba 1859 bii ma la wax, ci la sëñ Mandumbe gane jamono, waaye fekk fa sëriñ bi, ndax booba fekk na sëriñ Touba Maam Mor Anta Sali jël ko jox ko maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe ba mu koy jàng, ba mu nekk ak moom, ndax bi mu amee 3 at rek la ko jox maamam. Booba nag sëñ Mandumbe ganeegul jamono. Bi ñu tegee 3 at, 4 at sax mën naa, ca la sëñ Mandumbe gane jamono. Booba sëriñ bi moom mu ngi ci maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe, fa la nekk, muy newet Mbàkke Sañanka ak moom di noor Mbàkke Bawol. Bi ñu fa nekkee nag ba jamono yi nga xam ne ci la Maba Jaxu doon wër sëriñ si nga xam ne déggal nañ ko ci Bawol ak Kajoor ak yooyu, buñ ko déggalee fu mel ni Bawol, Kajoor ak Jolof, sëriñ yooyu buñ ko déggalee mu jële leen fi yóbbu leen fi nga xam ne mooy Saalum, ndax mën leen a aar ci moomeel ak boppam, ndax booba yi gaay tubaab yaa ngi fi, ceddo yi nekk fi, te mën nañoo yàq seen, mën na leen yàqal ci lu baree bari, te loolu daana am, ku ne xam na ko. Ba loolu amee nag ca la ñëw nag Jolof, Bawal. Bi mu ñëwee mu gisanteeg maam Balla Aïssa, boobu mu ngi dund, waaye boobu mu ngi ngay siñ ñi. Bi mu gisanteeg moom ni ko damaa bëggoon nga bokk ci ñi may yóbbu fële nga xam ne mooy Saalum. Maam Balla Aïssa ni ko man damaa nekk mag, waaye sama caat mu ngi fi, muy Mor Anta Sali. Soo demee foofu ñuy wax Xuru Mbàkke ci wetu Njakkan, foofu la nekk, ndax Maam Mor Anta Sali mooy caatu maam Balla Aïssa. Ca la Maba Jaxu nag wax ak moom, mu nangul ko lool. Benn am na ci ndigal ci kilifaam muy maam Balla Aïssa. Ñaareel bi it loola it mbir la moo xam ni dafa gën ci ñoom, ndax comme Maba Jaxu moom jullit la, te it dëgg donte buur la sax, waaye doxal ak njullit, Ba noppi bëgg na aar leen ba tubaab yi ba nga xam ne ceddo yi du leen yàqal. Loolu moo tax mu nangul. Moo tax ba muy dem dafa yóbbaale moom sëñ Mandumbe, dafa yóbbaale maam Mor Anta, dafa yóbbaale waajuru sëñ Mandumbe Mbàkke, muy sëñ Seydou Kumbaan Mbàkke. Moo tax sax Poroxaan la des, ca na des Poroxaan ca la bokk. Boo demee xabru baa nga Poroxaan. Booba nag bi ñuy dem dañu yóbbaale sëñ Mandumbe. Bi ñuy xamante ni jóge na nag Xuru Mbàkke, daay dem fi nga xam ne mooy Poroxaan. Jawalun sax Poroxaan, danoo yem fi nga xam ne mooy Ñooro. Ginnaaw bi lanu yóbbu Maam Mor Anta Sali mu féete Poroxaan. Bi mu nekkee Poroxaan nag, at mu njëkk mi, at mi ñu fa njëkk a nekk, at moomu ci biir at mi rek ca la Yàlla dogal sëriñ bi Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu, mi ko doon jàngal. Am na ñu ni mokkal na muy door a faatu, am na ñu ni agsi na ci xisbu la tajidanna ashadda naasi adaawa. Waaye lu ca mën a xew daal, booba Tafsir Mbàkke Ndumbe làqu na. Ci la sëriñ bi nag jóge nag foofu, daal di ñëw nag fekk leen fi nga xam ne mooy Saalum. Bi mu leen fekkee Saalum, booba sëñ Mandumbe ma nga fa, waaye booba du mag, mu nekk fa ak ñoom. Bi ñu fa nekkee at moom bi mu dee ban duggee ci ñaari at bi, ay weer yu néew lañ ci teg, ba na àggee ca weer wa nga xam ne mooy weeru rabil awal, mu weeru gàmm wa, ca juróom-ñeent fan ya tombe bisu àjjuma, ca la Soxna Jaara làqu. Nga xam ne sëñ bi ak Soxna Jaara nekkunu sax Poroxaan lu yàgg, ci ak seenu dund sax nekkunu lu yàgg, ndax bi mu 3 at ca leen ko jox maamam. Te bi mu ñëwee fi nga xam ne mooy Saalum fekk leen fi, daanaka diir bu gàtt lañ fi am, yàggul Soxna Jaara génn jamono. Waaye lépp sëñ Mandumbe ngi fi. Bi ñu demee ba mata da dal jàng, ca la nekk ci daara yi Maam Mor Sali, mu tàmbalee jàng moom sëñ Mandumbe. Ginnaaw bi nag, ndax Saalum yàgg nañ fa, ginnaaw bi ñu jógee Saalum, Maba Jox bi mu daanoo te ni ñibbisiwaat nag fi nga xam ne mooy Bawol, lépp mu ngi ànd ak ñoom moom sëñ Mandumbe, ndax booba du mag waaye mu ngi toll ci jàng. Moo ko sëñ bi ñoo nekk, ndax ñoom ñëpp ñu ngi woon ci daara yi Maam Mor Sali, ñu nekk fa. Bi ñu fa nekkee ba ñibbisiwaat Bawol, noonu la nekkee ba Yàlla dogal ki nga xam ne mooy Lat Joor, jamono yi nga xamante ni ci la falu, daal di woo Maam Mor Sali ni ko damaa bëggoon nga nekk ak man di ma àtteel, nekk may diisoog yow, ngay sama conseil. Ba mu ko waxee, Maam Mor Sali nangul ko. Moo tax Lat Joor jamono yi fu mu sañci, Maam Mor Sali da koy wax ni kat du ma sañci ci biir dëkk bi nekk ak yow, waaye damay seet dëkk bu dend ak yow ma nekk fa, saa yoo ma soxlaa ma ñëw. Booba altine moo nekkoon bis bi ñu daan àtte, ndax xam nga baykat du daawuñu dem, duñ dem tool altine. Bis boobu bis mooy seen dimanche ñoom. Léegi nag bu altine jotee, àtte yi fi ne yëpp, kaa ngi fóori fóori yi dañuy ñëw ñu xool ko, ñin ci war a àtte ñu àtte leen. Su ngoon jotee ñu dellu, kenn ku nekk dellu nag fa nga nekkoon. Moo tax mu taxawoo nag Lat Joor. Xam ngeen ni bi mu tax lépp sëñ Mandumbe gi ci daara ji. Bi nga xamante ni jóge nañ fa ba ñëw nag fi nga xam ne nag Maam Mor Sali ñëw nag fii nga Lat Joor ñëwaat déqale ci sañtam bu mujj nekk féete fa, Maam Mor Sali nekk Mbàkke Kajoor. Moom moo Mbàkke Kajoor moom moo ko sanc. Ba mu ko sancee 2 at la fa am. Ci biir 2 at yooyu Yàlla dogal Maam Mor Sali génn jamono. Booba sëñ Mandumbe dëgër na. Léegi nag bi mu génnee jamono, ñu toog fi ab diir, sëriñ bi jóge fi dem gànnaar. Mooy yoon wi mu njëkk dem gànnaar di wër xabru yi gaa yi baax yi ak di siyaar gaa yi baax yi. Boo demee ci mbindum Cheikh Lamine Diop da nga ko ca fekk li ma la wax, mooy rawat na aalu Cheikh Sidiya mu mag ma laa wax. Mu dem di wër nag ba barab yooyu. Boo demee sax ci mbind mi am na fu ñu koy wax ni ko yow dañ laa gis di la ngay tagg alu Cheikh Sidiya taggin wu rëy. Mun leen booba damaa mel ni gumba gu yor ab tum di palamtu, waaye fii ne nii kenn nekkul sama kanam ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko tontoo. Waaye alu Cheikh Sidiya moom da sëñ bi dina fonkoon lool. Ba mu demee gànnaar, bépp barab bu fa nekk, képp ku fa nekk di ko baax, sëriñ bi seeti na la. Képp ku bépp barab boo xam ni barabu wëliyu la wala saalix, sëñ bi dem na fa. Am na gànnaar googu lu mat 6 weer. Ginnaaw bi Maam Sali faatoo ba mu toog fa 4 weer ak fan yu néew, kon léegi 10 weer am na, mat na 10 weer boobaak léegi. Bi mu ñibbisiwaatee nag moom sëriñ bi toogul Mbàkke Kajoor, waaye ñoom ba léegi rek daara jàngi dox, sëñ Mandumbe ngi jàng, ñëpp a ngi jàng, sëñ Masamba Diop Saam ak ñoom ñëpp booba ñu nga woon ci daara jam. Ndax sëriñ bi nan bàyyi xel ni ñi ko jëkk a topp ñëpp ci daara ji leen jëlee, ci daara yi Maam Mor Sali la nekkoon. Bi nga xamante ne Yàlla dogal nag jamono joju sëriñ bi jógewaat fi demaat benn do wër bu boo xam ne xaw na yaatu lool. Dem na ay Saalum, yàgg na fa ba ñëwaat nag. Bi mu ñëwaatee nag di wéyal nag njàng mi mu doon jàngale. Xam ngeen ni bi muy jàngale njàngale moomu nag, Ca la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu. Waaye nag booba daara ji dafa amoon aw yoon. Dañuy def bu ñuy yalwaanee tey, bu ëllëgee ñeneen yalwaanee, bu ñuy yalwaanee tey, bu ëllëgee ñeneen. Bis boobu nag nga xam ne mooy bisu àjjuma boobu, tombeek 27 fan ci weeru koor wa, ci atum assasine, atum 1301 ci gàddaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, mu tombeek 1883. Bis boobu daa tombeek sëñ Mandumbe Mbàkke bokk ci ñi yalwaan ñi woon. Booba kaajee la ñuy wax. Léegi nag boo musaan di yalwaani, doo yalwaani dikkaat, mën ngaa dem fanaan yendu wala fanaan ay ñaari fan, loo am andi ci daara ji. Léegi nag àjjuma jooju nag daa tombeek mu bokkoon ci ñi yalwaane woon moom. Yàlla dogal sëriñ bi, Yonent bi salaam feeñu ko, jox ko ndigal mu woote yoonu murit. Ba mu woote yoonu murit ba sëñ Adama Gueye jébbuloo, sëriñ Massamba Diop, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ topp ca, sëñ Massamba Diop Sam topp ca, muy àjjuma jooju. Ci ëllëg sa di gaawu, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo it Yàlla dogal fekk ko fa woon, daa am fu ko sëñ bi yónni woon, mu jaaroon mew nu jaxate ci maami Cheikh Saliou Mbacké, sëñ Cheikh bokk Cheikh Abdoul Ahad, muy sëñ Modou Asta. Ndax sëñ Modou Asta waajuram bu góor muy sëñ Masata Jaxate moo jàngal alxuraan sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, jàngal ko alxuraan moom. Ba fa sëñ Ndaam jaaree nag, mu ni ko, sëñ Ndaam ni ko yow dafa am fekk dafa am ab liggéey bu mu nekkoon am semb. Sëñ Ndaam di ko jàppale ci liggéey bi ba àgg ak moom ni ko yow téere yi nga xam ne jàngugo ko, boo ñëwee Mbàkke Kajoor di nga ko mën a jàng, ndax sëriñ bi mu ngi koy jàngale foofu. Sëñ Modou Asta ni ko man kat xam naa fan yii ma nekk damaa nekk ci liggéey, suñ demee ba liggéey bi jeex danaa waaj ngir dikk. Yàlla dogal ci àjjuma jooju nag, ci bisub àjjuma ji, am ndaw lu jóge kër ga ñëw wax sëñ Modou Asta dan maa yónni ci yow. Sëñ Modou Asta jóg ànd ak moom ba nele mu am lu mu ko wax. Bi mu ñëwaatee la wax sëñ Ndaam ni ko amoon naa gàllankooru dem ndax liggéey bi, waaye amaa naa beneen gàllankoor. Mu ni ko man ndaw lii kat dañ koo yebal ni ko soxna si dafa yeewu ko, doom dafa am gone te doom ja góor la, yow laa koy tuddee. Doom jooju muy wax mooy sëñ am si jaxate mii tey. Waaye bu nga ko waxee loolu, sëñ Ndaam da ko ne bu ma ko tuddee, na nga ko tuddee sa waajur yi nga xam ni moo la jàngal alxuraanu karim maag yow. Moo tax mu jël tur wa tudde ko Masata joo gis mooy Xamsatu, mooy sëñ am si jaxate mi nga xam ni mooy nijaay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Saliou ak Serigne Cheikh Mbacké, ndax moom ak seeni waajur ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag loolu xew ci diggante sëñ Modou Asta ak Serigne Ndaam. Loolu moo tax bis boobu bisub àjjuma ja fekk fa Serigne Ndaam Rahman Lo. Ca gaawu ba nag la Serigne Ndaam ñibbisi. Bi mu ñibbisee, sëriñ bi ni ko yow dafa am mbir mu yees mu la fi wuutu. Sëñ Ndaam ni ko mbirum lan? Mu sëñ bi wax ko ni ko yonent bi feeñoo ak ni mu ko waxee mu woote yoonu murit. Ba mu ko waxee, sëñ Ndaam ni ko kan ak kan a joxe boppam? Mun ko ñett. Sëriñ Ndaam ni ko kan ak kan? Mun ko sëñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam. Sëñ bi, sëñ Ndaam ni ko ak kan? Mun ko foofu la yam. Sëriñ Ndaam jébbul, mu nekk ñeenteel taalibe. Ba mu nee wiis, ku ca topp sëñ Daaru Xasan Njaay moo ca topp. Ba mu nee wiis nag muy juróomi taalibe, juróom benneel ba nag ca la sëñ mënu ba dikk. Fekk dafa yalwaane woon kaajee yoon ca bis ya démb ja. Ba mu ñëwee ca gaaw ba nag andi nag li mu yalwaan andi. Bi mu ñëwee, sëriñ bi wax ka moom it li mu wax sëñ Ndaam rek, ni ko yow kat dem nga ba ñëw, waaye daara ji dafa am soppat gu ci am. Sëñ mënu bi ni ko ci lan? Mu ni ko mu wax fi mu jaar ak yonent bi ak ni ko yonent bi joxe ndigal ngir mu woote. Sëñ mënu ba laaj ko ni ko kan ak kan a joxe boppam, mu limal ko juróom yi ma la waxoon. Sëñ mënu be jébbulu, moo nekk juróom benn taalibe Sëriñ Tuubaa. Ba mu ne wiis, sëñ Modou Gueye Jamuy moo ca topp, muy juróom ñaareel taalibe. Ba mu ne wiis, sëñ Mbàkke Buso moo ca topp. Sëñ Mbàkke Buso nag jamono yooyu mu nga dëkk bu neex Ngiig di jàng masalam miraas. Ci ba mu fa tolloo, am ku ñëw ni ko yow day sa mbokk ma xanaa yëgoo lu mu woote? Sëñ Mbàkke Buso ni ko lan? Sama mbokk? Mun ko Ahmadou Bamba. Mun ko lu mu woote? Mu ni ko moom day mu ngay woote ak njëbbal. Sëriñ Ndaam daa, sëñ Mbàkke Buso daal di ub téere bi, dénkaane ko, ñëw Mbàkke Kajoor jébbalu sëñ Tuubaa, dellu mottaliwaat. Moo tax mook Alaaji Malik ñoom ñaar ñoo nekk doon Ngiig Fall ga nekk ci wetu Sàkkal doon fa jàng. Moo tax boo demee ci mbindum Cheikh Amadou Bachir Mbacké, seere boobu nga xam ni Alaaji Malik mu ngi koy seere ci Sëriñ Tuubaa, da koo jaaree sëñ Mbàkke Buso. Dani man de bu dul woon nag li ma gis ci mbirum sëñ ba mu doy ma, ba mu doy ma, sëñ Mbàkke Buso rek aw lay la ci moom, ci man. Ndax Mbàkke Buso xam-xam bi ne ci moom, ragal Yàlla gu ne ci moom, képp ku mu nangoo topp lu la waxal yow loolu la.
Te loolu ba ko sëñ Basiru waxee, boo demee téere ba li ma lay wax, demal ci Minanul Baaxi Xadim, da nga ci fekk. Du samay wax, waxi sëñ Basiru Mbàkke la. Te sëñ Mbàkke Buso loolu la sëñ Alaaj Maalik seere, ndax xam na sëñ Mbàkke Buso ragal Yàlla gi nekk ci moom, xam-xam bi nekk ci moom. Kon ku mu nangoo topp di wéy sa ndigal, kon yow loo wootee noona la. Waaye ba sëñ Basiru waxee loola, dajaa teg ni Alaaji Maalik day seere bi mu seere ci loolu amul moroom, waaye am na tuuti nag lu ko ci umpu, ndax xamul ni Sëriñ Tuubaa ay Mbàkke Buso la yor, ay Mbàkke Buso. Maam li mu gis sëñ Mbàkke Buso ba yéem ko, ñeneen ñi mel ni sëñ Mbàkke Buso ngi sëñ Tuubaa. Loolu la sëñ Basiru tegaat. Lii ma lay wax nag, demal ci Minanul Baaxi Xadim, da nga ko ci fekk. Loolu kon ba sëñ Mandumbe jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, nekk juróom-benneel taalibe, ñu ngi Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu lan nekk. Sëñ Mandumbe mu ngi woon ci daara ji, ne war na la jàngoon na ba man alxuraan, jàng ba am xam-xam. Léegi nag bokk ci ñi nga xam ni dan daan yalwaani di andi. Mboolem nag ñi daan yalwaani mooy ñan?